Nekk lu nga xamante ni fan yëpp cri de cœur la bu jigéen yëpp porté, combat bu jigéen yëpp porté. Mu doon ñàkk, mu ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon matu foofee ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Naka nga ko dundee déjà boobu les nouvelles ak tamit sa gis-gis par rapport tolluwaay bi santé am ci réew mi?
Waaw, damay woy ne jigéen ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko. Du ci jigéen rek ak jëkkëram, du ci jigéen rek ak doomam, du ci jigéen rek ak ñu muy seqal àdduna, ba ci hôpital yi. Comme nii xew tey jii, ah, dafa yéeme, àdduna bépp la naqari. Waaye nag dañuy delloo xel yi ci borom bi. Ndax lu Yàlla nam faaw mu am. Lu Yàlla suñu borom namu faaw mu am. Xañ na Yàlla moo ne woon asu soxna moomu kat bés sàngam dina dem ci hôpital ba, lii dina ko dal, dana fa jànkoonteeg li dina ma wuy si man boroomam. Ba tax na ñu ñaan Yàlla na xippee àjjana te rafet nañ ci njort. Di wax rek nag toujours rek suñu mbokki sage-femme yi ak docteur yi, nañ ko doon waxee rek ci yërmande, ñuy gën a doxal yërmande, parce que doo wax ñëpp. Ndax boo nee ñëpp rek, ñi baax dañuy gedd seen cër.
Dëgg la.
Ndax liggéey boo dem, am na ñu baax, am na ñu demee neneen. Ba ci marché yi ñiy jaay, am na ñoo xam ne boo leen nee jaay ma, dinañ kaf ak yow ba jaay la. Am na ñoo xam ne boo leen jaay ma sax, day mel ni danga leen a saaga. Ñu wax ak yow yeneen. Loolu ci àdduna la nekk. Ba ñun ñii di waykat yi sax, am na ñu def mel nii, am na ñu mel nii. Yàlla moo sàkk doomu aadama te yemalewul. Waaye may wax nag rek ñoom suñu mbokki sage-femme yi, ndax sage-femme xanaa jigéen lay doon de.
Jigéen.
Te jigéen nag, wax dëgg Yàlla, war naa mën a yërëm moroomu jigéenam.
moroomu Si dëgg dëgg.
Ndax jigéen ñun ñooy yaay, te képp ku jigéen taxaw ci sa kanam, ngay góor di jigéen te xoole ko sa yaay. Man tey jii boo taxawee ci sama kanam am lu la naqari, damay xoole sama yaay wala sama doom. Ndax jigéen moo ëmb lépp ci àdduna. Màngasiinu Yàlla bi mu denc ngëneelam yi jigéen ñi la. May ñaan nag ñu am tuuti yërmande ci jigéen ñi, ndax ndaw si bi mu génnee àdduna ba tey, lu ne ngay dégg.
Lu ne ngay dégg, dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañu génn wax nañu. Keroog bu may wasin nee nañ ma lii, keroog ñoo ma def lii ba amatuma doom. Waaye lépp nañ ko delloo ci loxoy sunu boroom rek. Yàlla mooy kenn.
D'accord.
Te lu mu namut du am. Ñu koy ñaanal nag as soxna, Yàlla na xippee àjjana. Di ñaan nag sunu mbokki sage-femme yi ak docteur yi yërmande.
Ñu gën a
Duñ ne nag ñëpp a yem. Ndax bu ñëpp yemee, ku nekk gedd sa cër. Waaye ñu defaraat toogaay yi rek. Am yërmande ku nekk ci sa morom, buñ ko defee rek, Yàlla mën na noo dimbali ba yu mel ni dootu fi amati.
Am na solo. Donc mu nekk kàddu bi nga xamante ni yaa ngi ko jeexalee ci également sensibiliser jigéen yëpp, rawatina ñi yëngatu ci wàllu santé, ngir ñu gën a mun a am des valeurs humaines, gën a mun a gérer accueil bi, parce que ku ñëw feebar, je pense que ni boo ñëwee, balaa ñu lay defal ay soins, lu ñu njëkk def mooy accueil bi déjà nga lañu moo war a gën a njëkk baax. Su ko defee yow mi malade bi nga gën a dalal sa xel.
Ci wàllu teraanga dañ koo ji ñam, waaye du ñam, kanam la. Bu kanam leeree nga rek, lu ca topp dessert la. Ndax ki nga jàkkaarloo rek mu nuyu la, wax ak yow ak la muy waxee ak yow rek, def na ci yow leneen. Bu dee dafa nuyoo ak yow ak caractère ak leneen, indi lan na la problème. Bu dee dafa kaf ak yow, raay la, ne la massa nangam massa, du faj góom de, waaye dina wàññi tuuti métti. Nan rafetal rek.
Dina apaiser.
Waaw.
Et c'est important. Donc beneen actualité laataa nag ñu gën a ñëw xóotal suñu waxtaan jëmale ko sa carrière, ñun bu ñu amee suñu invité, dañuy àttoog moom ci li nga xamante ni mooy les questions d'actualité. Donc beneen question d'actualité bi, yaa ngi koy suivre depuis lors, depuis maintenant un an et quelques. Donc mu ñeel mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko. Adji Sarr di jigéen, ngay woy tout le temps jigéen ñi. Naka nga gisee déjà jigéen ñi nga xam tout le temps dañuy ñaawlu que dañ leen di violer, ak également bu ñu demee ba porter mbir mi devant la justice, dem tribunal, ñu leen di brutaliser? Bien vrai que nag l'affaire est toujours pendant devant la justice, justice joxeegu ci li nga xamante ni moom mooy verdict bi.
Waaw, man de ma waxaat li ma waxoon rek, jigéen de ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko. Yàlla naka xam ak Adji Sarr ak kam ko seqal, ñoom dong ñoo xam fi ni. Man leeruma, yow leeru la, leerul sa morom. Yàlla it mi nga xamante ne di moom la leer mu nekk seen diggante, Yàlla du ñëw di wax ak kenn, waaye mën naa àtte nag. Mën naa àtte de. Ba tax na Diggante Adji Sarr ak kim ko seqal boobu ba tey ñu ngi naan Adji Sarr Sonko la ñuy wax. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, ah, yal na Yàlla leeral.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla leeral. Li may delloowaat daal mooy nanu ubbiwaat suñuy xel tey xalaat, ndax xel njariñam mooy xalaat, te jigéen ndabal Yàlla la, saa yoo ko tuuree fay ko. Ndax boo gisee sama woy bu mujj bi ma woy, taxawe doom di sa yaay mbaa di sa jabar, fonk ko mooy li war. Ndax jigéen boo ko xoolee rek di nga gis ci moom sa lépp. Comme ni ma ko waxee léegi, comme jigéen laa taseeg yow, dama lay xoole sama doom wala sama yaay. Kon dina am ci yërmande. Rawatina nag góor ñi. Nañu jàppale jigéen ñi, tey yërëm jigéen ñi, tey fonk jigéen ñi. Adji Sarr day man, képp kuy jur yërëm nga ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo fi nekk. Képp kuy jur rek yërëm nga ko bu waxee. Waaye li ci des nag leeruma leerlu sunu borom la leer. Yàlla na Yàlla leeral.
Macha Allah. Alors maman, bu ñu ñëw ci sa carrière tey jii, boo ñu dem di retracer un tout petit peu sa parcours, di ñëw sa carrière ak mbëggeel bi nga am ci musique, gis naa ni ba ngay door musique, yaa ngi ko doon wax ci sa interview yi nga xam jot nga ko accordé, commencé nga ci li nga xamante ni mooy ci ay assiette, ci ay tëgg bool ak yu ni mel. Loolu teel a manifester li nga xamante ni mooy sa cofeel ci li nga xamante ni moom mooy musique. Également ngay géwél, bokk ci famille bi nga xamante ni famille griot. Mais tey jii booy ñëwaat ci à tes débuts, bi ngay doog a démarrer ak yooyu noonu yëpp, naka la demee ci wàllu musique?
Waaw, musique moom, tubaar fakàlla, macha Allah, dama koo nàmp. Man géwél laa, Fatou Géwél laa tudd, sant Diouf. Juddu fekk samay mag, sama papa, ñu ñëpp ci ngéwél gi. Yàlla nag mooy def li ko neex ci jaam, jël way def ko ci sama xel, sama xalaat, sama lépp. May way depuis ma am 13 ans. Damay dëpp samay bool di way ci mbedd yi. Li waral Fatou Géwél gi sax foofu la jógee. Ndax àngal bu nekk dama fa daan dem, fu ñu ma dàqee ginnaaw raay, ma demaat ci beneen poto lampe toog fa, xale yi ñëw wër ma. Benn meeru bambara, ndeysaan, taan Faat Suuxa, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Moo ma tudde woon Fatou Géwél bi lay xale bii moo rëy làmme, ñëpp naan Fatou Géwél. Moo waral tey Fatou Géwél ñuy raam di raam di raam di raam.
Mais loolu ban année la woon, ak tamit sa parents yi naka lañ ko accueillir woon?
Loolu yàgg na. Ndax sama yaay bi muy nelaw rek 76 la nelaw, te boobu maa ngi am 13 at. Loolu yàgg na. Ay 74, 73 yooyu laa ni am di tëggantu samay bool. Ñu ma yónnee robinet sax, temps yooyu laabaan dafay bari. Bu ma déggee sabar, paan bi ci robinet bi laa koy teg, dem ci laabaan ji. Sama yaay day jekki-jekki rek gis ku ma jiita ëmb ay yére, ay xaalis. Lu xew, mbaa jàmm? Ñu ne ko Fatou Géwél moo doon way fee, lii moo ko moom. Mu ne ma nii bu ñooñu demee dootuma ko nettali. Bu guddee moom danaan bàyyi ba guddi ba nga tëdd ba nelaw, mu yee la ne la yee jógal wax li nga def tey ci bëccëg bi, loo ko mënoon a defee. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na xippee àjjana ci dara
Allahumma amiin. Ci wàllu.